Histoire bi nag moo tax képp kuy politicien ci Sénégal, wala nga am ndombal tànk, wala sax nga doon maire ci gox, danga war a jub, jubal tey jubbanti tey déggee li nga xamante ne ni dinga ko def. Histoire bi nag, ki ko dund moo ngi tudd Matar Fall. Matar Fall nag moo nekkoon maire Thiès ci ay jamono. Ba tax na nag waa Thiès dañoo daal di ñàkkoon li nga xamante ne nii mooy ndox mu baax bu neex. Moom nag mu daal di leen dig ay at yu bari que ne dina leen defal li nga xamante ne nii mooy ndox mu baax mu neex. Ba tax na lu ëpp 3 at kenn gisul ndox, kenn déggu ko fenn. Benn bis nag mu bëggoon a faluwaat, daal di woo caméra yi, woo géwël yi, organiser meeting am pour indi li nga xamante ne nii mooy ndox mi. À sa grande surprise nag, bi mu tijjee li nga xamante ne nii mooy robinet bi pour génnee ndox mi, pour wane ne ndox mi génn na, ndox mu ñeex mi ñëw na, au lieu que ndox mi génnee ndox, mais dafa génnee li nga xamante ne nii mooy deret ju xonq cur. Ba mu génnee deret ji nag, ñëpp a daal di jaaxle. Ñi newoon ci meeting bi ñëpp, waa Thiès ñëpp a jaaxle. Ba tax na deret jooj noonu dafa commencé di bax sax, tàng jër, daal di wàcc ci ay tànkam, wàcc ci ay dàllam, ba mu jëkkaa daal di baxal moom monsieur le maire Matar Fall ba mu daal di seey. Mbokki internet, dal leen ak jàmm te dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan ngeen seetaan histoire bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre bu baax. Mais su fekkee ngeen ci chaîne bi wala ngeen mën a seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour jokk ñu doole. Mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ jóglatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ci ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Thiès kaay, benn dëkk ñaari kaar, fi nga xamante ne nii poussière ba moo ngi fa mboye gi, mbedd yu rouge yi. Kii nga xamante ne nii mooy monsieur le maire di Matar Diouf, bañ ko faleek léegi defu fa dara, liggéeyu fa dara. Ba tax na benn bis dafa taxaw ci ab balcon di observer ay nit ñu bari nekk ci li nga xamante ne nii mooy ci booru fontaine bi. Ndox mi di commencé ñëw. Après 3 ans, ay dige yoo xamante ne nii yàgg nañ ko fiy def ak ay marché yoo xamante ne dañ ko daal di truqué, ay discours yoo xamante ni wax nañ ko fi, waaye France daal di xëddeem, gisuñu woon dara ci ndox. Xamoon nañu nag monsieur le maire bi nga xamante ne nii mooy Matar Diouf dafa sàccoon xaalis bi nga xamante ni moo waroon jëm ci ndox mi waa Thiès war a jëfandikoo, waaye kenn ñemewul wax, kenn ñemewul ŋàññi dara. Moom nag dafay daal di nekk ci bureau, ñu climatisé ko ba mu sedd guy. Ba tax na dafay daal di justifié wu naan lii moom ñëpp a ko fiy def, maire bu fi mës a topp danga ko fiy def, kon man la moo tax duma ko def, man damaa am njaboot, am ay doom. Ba tax na ngoon googu noonu nag dafa daal di bëggoon lépp daal di jaar yoon. Jour inauguration bi dafa daal di woo journaliste yi, woo imam yi tamit, woo géwël yi, ku nekk di woy di ko bàkkal ay maamam naan kan Matar Diouf yaay ku baax ki, yaay garmi gi, yow la dëkk bi daal di wóolu, yow lañ jox suñu bopp. Mu daal di xoggali ko nag, commencé jaayu kontaan, daal di sol benn grand boubou bu weex tàll, di xaqataay, di reetaan, rafet bay bëgg dee. Ba tax na ba mu jëlee kàddu nag ba commencé wax, dafa commencé mel ni ku commencé lox lox bu sedd. Mu daal di leen wax: "Yéen samay mbokk yi, tey jii nag bés bu Yàlla gërëm la, ndax tey jii ndox mi dina daal di nekk li nga xamante ne nii mooy témoin ci sama bëgg sama dëkk jii di Thiès ak ñi nga xamante ne nii ñooy waa dëkk bii di Thiès." Am na benn maire boo xamante ne nii moom moo ngi fa woon, bu nekkoon ci village yi nekk Thiès. Maire bi nag maire bu màgget la, ba tax na mu ngi doon xool bu baax li nga xamante ne nii mooy meeting bi. Maire bi ñu ngi koy woowee Yaa Ndey Joor. Moom nag moo doon gardien li nga xamante ne nii mooy teen yi amoon ci dëkk bi, ba ki nga xamante ne nii mooy Matar Diouf di monsieur le maire daal di koy changé, dindi ko foofu noonu, dàq ko pour jéem a moderniser lii di teen bi, def ko genre fontaine. Waaye nag maire bi moo ngi daal di tee ci loxoom benn pot bu daal di am li nga xamante ne nii mooy ndox. Mu commencé di wax naan ndox moom du lu mës a fen, dëgg rek la lay wax. Monsieur le maire, gannaaw ba meeting bi daal di melee ne luy waaye jeex nag, fi mu toll nii desul lu dul ñu tëj li nga xamante ne nii mooy robinet bi pour ndox mi mën a wala ngaan mën a jolli. Ba tax na monsieur le maire daan dinay jege robinet bi, daal di tijji robinet bi, robinet bu bees tàq, mu daal di koy tëjji, di commencé dégg ay grimace, ay grimace yu yàgg, te robinet bu bees la. Si loolu rek, si lëndëm gi daal dinay gis robinet bi di daal di xelli li nga xamante ne nii mooy deret ju xonq tur. Am ku nekk si ful bi rek si mbooloo mi daal di wax ne: "Yéen, lii deret la yéen." Caméra yi yëpp commencé wadd, jigéen ñi di commencé arrière di yuuxu. Air bi mënatul dem, mënatul dëgg, ndax deret ji dafa mel ni lu am li nga xamante ne nii mooy benn xet gu bon, genre métallique. Monsieur le maire daal di tiit, jaaxle, ba tax na dafa daal di xool li nga xamante ne nii mooy loxo yi, naan lii mënul nekk, lii lan la? Tiwo bi di commencé di sotti bu baax a baax li nga xamante ne nii mooy deret ju xonq ji. Affaire bi mujjee sax daal di tàng jër, di bax, kenn xamul lii lan la. Mu daal di wàcc ci tànk ki nga xamante ne nii mooy monsieur le maire, ci dàll yi mu soloon yu weex tàll yi, commencé di lekk dàll yi. Ba tax na guddi googu noonu nag kenn nelawul ci quartier bi nga xamante ne nii mooy Thiès.
Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dañuy dégg ay bruit chaud yoo xamante ne nii dafay daal di fees dell ak ndox. Am ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dañuy gis benn affaire bu weex tàll ci booru li nga xamante ne nii mooy forage bi, mu nekk di mel ni luy ñaan wala luy julli ci lëndëm gi. Ba tax na ci ëllëg sa nag, ci suba gi, secrétaire municipal bi daal dinay fëgg ki nga xamante ne nii mooy bureau monsieur le maire. Ba mu ko fëggee nag, daal di tijji bunt bi, daal dinay gis monsieur le maire ci bureau, mu daal di yuuxu, ndax ni mu fekkee monsieur le maire dafa doy waar. Mu ngi ko fekk mu tëdd ci benn cercueil bu mag bu yaatu boo xamante ne nii bant lañ ko daal di defaree, daal di koy taaye ba mu méngoo ak li nga xamante ne nii mooy taayu monsieur le maire. Waaye ci côté cercueil bi nag, ba ci biir sax, daal nañ cey gis li nga xamante ne nii mooy ay billet xaalis nekk ci li nga xamante ne nii mooy yaramam bi kole ci, mel ni loo xamante ni mën na mënta dañ, ak benn liquide yoo xamante ne nii liquide bu doy waar la. Ba tax na ci kanam gi daal nañ ciy gis kanam gi daal di dal ne tekk, lépp daal di jaar yoon, mu mel ni daal kii dara jotu ko, alors que moom mënul boppam dara. Bët yi daal di buxeeku, mu fixé li nga xamante ne nii mooy plafond bi ci kaw bureau. Ci miir bi nag, ci ginnaaw cercueil bi, daal nañ ciy bind loo xamante ne nii comme loxo lañ ko doon bindee, mu daal di xonq cur. Ñu ni ndox mi nga xamante ne nii moom la askan wi war a naan, kenn du ko sàcc. Ba tax na kenn xamul nag cercueil bi fan la jóge ba daal di dugg ci bureau monsieur le maire, ci maire bi. Employé yi commencé wax, ñii di waat naan porte bi tëjoon nañ ko bu baax dem ba ñuy ñibbi. Kon naka la cercueil bi daal di duggee ci li nga xamante ne nii mooy ci bureau bi, ba kooru monsieur le maire daal di nekk ci biir cercueil bi? Gannaaw loolu nag, daal di nañ xam ne monsieur le maire ñàkk na bakkanam, ñu daal di koy yóbbu, fas yéene ka jébbal boroomam ci dëkku maamam bi nekk ci dëkk yi nekk ci Thiès, ci booru ndox mi, fleuve bi. Waaye fleuve bi nag dafa daal di sec, débordé nag, ndox mi dafa daal di xonq cur lu tolloog 3 fan. Depuis boobu nag, amul benn maire boo xamante ne nii wala koo xamante ne nii bëgg nga nekk maire li nga xamante ne nii mooy Thiès ak bureau bii di bureau Matar Diouf nekkoon. Ba tax na saa bu 10 août jotee nag, datu inauguration bi li nga xamante ne nii mooy forage bi, askan wi dañuy daal di dégg ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu yu yéeme yu leen daal di mel ni lu leen di fatt di génn ci li nga xamante ne nii mooy ci booru teen bi. Mu naan Yàlla moom du la jox lépp pour nga daal di koy naan, kon moom mu naan ko, ndax bu la joxee lu bari loo xamante ne nii mën na laa naan ba màndi la, daf laa séddale loo. Ba tax na 3 mois après génn ko àdduna ki nga xamante ne nii mooy monsieur le maire Matar Diouf, lépp daal dinay mel ni lu normalaat, lépp daal di mel ni lu changé waat fii si Thiès. Ñi di commencé bañ wax ak ay waxam ak li fi jotoon xew, comme si que moom tudd turam rek gaaf la gu bon. Et pourtant moom nag ñëpp xamoon ne ni amoon na li nga xamante ne nii mooy doom ju tudd Aline. Moom nag daal dina ñëwaat fi nga xamante ne nii mooy Dakar pour régler yenn affaire ci wàllu famille am. Aline nag nekkoon na yenn jeune boo xamante ne nii ku jàngoon la, ku élégant la, ku amoon ambition la tamit, ndax moom li mu bëggoon rek mooy joxaat gëdd, joxaat dayoo, joxaat li nga xamante ne ni mooy cër fameem. Waaye nag ci biiram xam na bu baax li nga xamante ne ni moo koy gaañ, te comprendre na bu baax que ni papaam nekkul woon papa bu gën ci papa yi, nekkul woon tamit maire bu gën ci gox bi. Ba tax na ci li nga xamante ne nii mooy ci biir cercueil bi nekk ci bureau ñu ko tëjoon. Benn guddi nag daal dinay dugg ci bureau bi nag municipal bi, daal di toog pour xalaatal li nga xamante ni moo jotoon xew. Ba tax nag caabi ji nga xamante ne nii moom la daal di jël ci mairie bi te kenn yëgu ko, daal di tijji bunt bi dugg nag, daal dina fay gisaat tamit li nga xamante ne nii mooy deret ju wow koŋ ak lii di ay bant ci suuf nag, ak ay traces li nga xamante ne nii moo koy yóbbu ba ci fi nga xamante ne nii mooy fa lañ gisoon cercueil bi papam nekkoon.
Avant muy génn àdduna. Si miir bi nag dafay wax ni dafay gis ba tey benn bind ñu daal di ko fay bind, xaaj la sax, benn bi dañ ko daal di effacé. Ñu ni lii di ndoxum askan wi, kenn du ko daal di sàcc. Alioune daal di jël loxoom daal di koy teg ci bureau bi papaam ci suuf, daal di sentir na nag fi mu toll nii tiroir daf mel lu ñu dissimulé. Mu daal di forcer li nga xamante ne nii mooy serrure bi. Ba mu duggee nag ci biir, daal dinay gis benn carnet boo xamante ne nii cuir la, ñu daal di koy gonfler ba mu daal di sec, mel ni daf ko doon xaar. Ba tax na page yi nekk ci carnet bi yépp dañ ko daal di tëjoon ak li nga xamante ne nii mook ay ñaan ak ay calcul ak ay tur yoo xamante ne nii ñoo fa nekk. Ba mu demee ba ci dernière page bi nag, daal dinay gis benn phrase bu yéeme boo xamante ne ni bu doy waar, ñu daal di bindee loxo muy lox, daal di siy bind deret bu woowee li nga xamante ne nii mooy ndox, et que ndox mi bu paree saa su ne dafay daal di yéegaat. Guddi googu noonu nag, ba mu tëddee, dafa daal di gént di gis boppam moom ci biir li nga xamante ne nii mooy cercueil bi papaam nekkoon. Ba tax na ci palaasu ndox mi daal dina fay gis benn boo xamante ne nii dafa mel ni lu am ak narin, ay kàddu yoo xamante ne nii ñuy daal di wax ci côté bi ci wolof bu yàgg bi, naan: "Yow mii, bant bi nga xamante ne nii mooy sa papa daa di jëloon, dafa mel ni yow mii la." Gannaaw ba mu tiitee nag ba daal di yeewu ci gént yi, dafa daal di ñaq tooy xipp, mbalaan mi mu sàngoo woon daal di tooy xipp. Ba tax na néeg bi dafa daal di tooy xipp, mu mel ni dañ fi sotti woon ndox, wala dafa amoon koo xamante ne nii moo fi daal di sotti li nga xamante ne nii mooy siwo ndox ba muy daal di nelaw. Ba tax na gannaaw jour yi ci topp nag, bés yaa ngi dem, ay affaires yu yéeme mooy commencé di am. Robinet yi nekk ci kër yi dafay daal di fees dell sa guddi, siwo yi di commencé fees dell ak ndox mu daal di xonq cur. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy mbindaan yi, ñoom dañuy daal di daw di génn kër yi. Kii di Aysatu di jabaram rek moom moo fa desoon nekk ci wetam, daal di koy wax ne que man ragaluma, waaye nag sa papa moom moo ñëw rek pour daal di ñaan li nga xamante ne nii mooy njéggal, ñu jéggal ko. Daal di koy wax nànk nekk nag il faut que nga ñaanal ko, il faut que nga defal ko li nga xamante ne nii mooy ay sarax. Aline dafa daal di bañ, moom nag dawul, dafa bëggoon a comprendre que ni lan mooy waral lii nii yëpp. Ba tax na benn ngoon nag daal dinay demaat fi nga xamante ne nii mooy ci forage bi nga xamante ne nii moom la papam daal di inauguré woon avant muy génn àdduna. Ci côté bi nag dafa dendeex li nga xamante ne nii mooy désert bi ak ay lampadaire yuy daal di tàkk di fay. Robinet bi daal di bees tàq depuis ba mu ko tijjee ba tey, moom papam jaaree fa génn àdduna. Waaye nag dafa daal di fees dell ak li nga xamante ni mooy poussière. Mu daal di à genoux, sukk ñaari oomam, daal di teg li nga xamante ne nii mooy loxoom ci wañ gi sedd gi, commencé di wax naan: "Bàyyi, yow nag laa bëgg nga wax ma dëgg ji." Am benn riir bu mag daal di jóg xóot lool, ba si yàgg mu daal di dégg genn kàddu gu suufe, comme si que kooku dafa nekk ci biir ndox mi, mu naan kaan: "Du man li nga xamante ne nii moom nga gént." Ndox mi commencé di jug bu baax, daal di commencé jël place Aline. Ba tax na foofu lëndëmoon na lëndëm ku metti, doon xeeñ tamit xeeñ goo xamante ni comme si que dafa am benn néew bu fi nekk. Bu daal di yooxu, daal di daanu ci ginnaaw ba muy arrière, commencé di gis koo xamante ne nii benn genre xar kanam ci liquide bi comme xar kanamam, mais kooku mag la ak ay bët yu weex tàll. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, kii di Aline moom génnatul benn yoon ci këram gannaaw ba mu gis noonu ci forage bi. Dëkkandoo yi di commencé wax chaque guddi dañuy daal di dégg ay bruit bi marteau, comme si que dafa am koo xamante nii dafay tabax lenn. Ba tax na ca suba ga nag daal dinañuy fëgg buntam.
Waaye nag fëgguñu ko pour ut li nga xamante ne nii mooy ay tontu de, dañ ko daal di forcer pour dugg, daal di dugg ci salon bi. Ci diggu salon bi nag daal dinañ fiy gis benn néeg boo xamante ne ni daal dinañ fay gis benn cercueil tamit bu bees tàq, ñu daal di koy virné ba mu baax. Plaque cercueil bi daal dinañ ci bind Aline Matar Diouf 1993 ba 2025. Kenn nag mënu laa wax ni mooy néew bi fi nekk. Ba tax na ci biir cercueil bi daal dinay am benn carnet boo xamante ne ni papa moo ko fa bàyyi woon. Carnet bi daal di ubbeeku ba ci dernière page bi. Ci suuf nag daal nañ fi gis benn phrase, daal di ko siy bind mu bees tàq, mu ni: "Lii di deret bu oowee ndox, léegi nag fi mu toll nii sa ay moo jot." Ba tax na gannaaw loolu nag Thiès fi mu toll nii daal dinay commencé noyyi odeuru li nga xamante ne nii mooy fer, gannaaw ba Aline daal di nax saayee réer, kenn xamatul fu mu nekk. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan moom dafa changé dëkkuwaay, daal di dem beneen dëkk. Forage bi fi mu toll nii daal dinay mujjee nekk beneen forage bu ni tekk. Parfois ci guddi gi dañuy daal di mel ni luy dégg ay kàddu yoo xamante ne nii dafa am kuy jooy ci suuf. Kii di Aysatu di jabari Aline moom mënatul supporter li nga xamante ne nii mooy wax yi waa dëkk bi di wax lépp. Ba tax moom dafa daal di retourné waat fële ci bureau municipal bi, fi nga xamante ne nii foofu la papa jëkkëram nekkoon, pour comprendre ñaari génération yi, góor ñi, ñi nga xamante ne ni ñoo yeewu. Ba tax na daal dina fay gis benn carnet bu tijjeeku ci bureau bi, comme si que dafa am koo xamante ne ni moo fa nekkoon daal di ko fay teg. Page yi di commencé di yëngatu, di tijjeeku tamit ndànk-ndànk. Ba tax na ci biir carnet bi daal dinay gis benn passage boo xamante ne ni dafa mel ni lu invisible, commencé di mel ni daal luy briller, di melax melax bu yam. Ñu daal di siy bind: "Ndoxub askan wi dañ ko daal di màggal, te képp koo xamante ne nii daal di nga koy jël te yow kenn màggalu la, di nga daal di am lu la bett ci sa àddina. Boo ko joxewul, même si que dafa daal di tardé, yow sa tur du mës a génn ci loolu noonu." Aysatu nag daal di comprendre, ba tax na daal dinay jël carnet bi, daal di dox dem ba ci forage bi, tijji forage bi, ubbi robinet bi nga xamante ne ni mooy robinet bu bees bi, waaye dara génnul. Mu daal di à genoux, daal di sukk ñaari bëti oomam, daal di sotti li nga xamante ne ni mooy ay ndox mu leer naññ, commencé baak li nga xamante ne ni mooy teen bu yàgg bii di teenu yaa ndey joor doon garde, daal di leen wax na leen yal na leen Yàlla yërëm te yeexañu. Am benn ngelaw lu sedd daal di ñëw ci suuf ju dal, ndox mi commencé yéegaat ndànk-ndànk. Ba tax na daal dinañuy gis parfois xar kanamu kii di Aysatu daal di mel ni kuy reetaan. Ñu daal di gis ci ginnaawam ñaari affaire di Matar ak ki nga xamante ne nii mooy Aline, ñoom ñaar ñu dend, daal di mel ni ku nekk ci jàmm, mujjee daal di mel ni ku seey, kenn gisatu leen. Ba tax na ca suba ga nag village bi daal dinañuy yeewu ak benn bruit boo xamante ne nii mësuñu kaa dégg depuis ay années, ndax fi mu toll nii ndox mi muy commencé di xelli, mu ngi commencé di leer, xale yi commencé di jël seen ay seau di root di reetaan. Ba tax na mag ñi fi mu toll nii ñoo ngi commencé di jooy, ñoom jooyu xol, ndax liñ yàggoon a bëgg am fi mu toll nii nag dafa mel ni mooy commencé di ñëw. Waaye nag kenn mësul gis ki nga xamante ne nii mooy Aysatu. Dañ daal di dégg rek li mu def. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dafa dem fii Dakar, ñeneen ñi naan dañ koy daal di gis par yenn saa yi ak guddi muy daal di julli ci booru li nga xamante ne nii mooy forage bi, daal di sol benn grand mbubu bu weex tàll, xar kanam gi daal di leer naññ mel ni weer bi. Ba tax na ci booru forage bi dañuy daal di gis ñu bind ci benn phrase boo xamante ne nii dañ ko fa daal di aggravé, ñu ni képp koo xamante ne nii daal di ngay joxe ndox, dina la daal di jéggal lépp loo xamante ni daal dinay taq ci yow, bokk ci yow.
Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Matar Diouf, nekkoon monsieur le maire bu Thiès. Gannaaw la mu digg yépp ba daal di mujjee war askan wi, moom nag comme te dafa bëggoon a puukare, ba tax na nag puukareem googu noonu moo ko mujjee daal di lor, ba mujjee lor doomam jii di Aline. Ba ki nga xamante ne nii mooy Aysatu di soxnay Aline, moom moo fa daal di mujjee des, moom daal di mujjee dimbali lii di askanu Thiès, bañ daal di mujjee amawaat tamit ndox mu baax, mu neex, mu sell. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.